Solo lool nit ñi bañ a daanu ci pièce boo xam ne xam-xam moo ko war a lijjanti. Parce que bu lancé défi ne xam-xam dañ ko war a développer. Xam-xam dañ ko war a critiquer, malgré El Hadji Malick Sy am na ay critiques yu jaadu ci mbindam, Serigne Touba am na critique yu jaadu ci mbindam, El Hadji Ibrahima Niass am na ay critiques yu jaadu ci mbindam. Loolu nit ñi nag ñëpp dañoo daal di jóg rek automatiquement attaqué ko, ne ko dugg nga fa wul faa dugg. Par exemple, kooku li gën mooy yow mi jàng nga xam lan mooy critique, nga leeral nit ñi lay critique. Effectivement, critique wax na dëgg, boroom xam-xam yëpp nangu nañ ko. Sëñ Tuubaa nangu na critique te lancé na defi na def leen critique, amul problème. Alxaaji Malick Si def na critique, déedéet, nangu na critique te lancé na defi na def leen critique, amul problème. Alxaaji Ibrahima Niass def na critique, moom mbindam dama ko bari lewut. Am na benn sëtam bu ma woo ay jamono ci ginnaaw ne ma dama seetlu li ngay tudd Baye Niass dafa xaw a néew ci sa mbind, ci say wax, te bëggoon naa nga di ko def. Ma ne ko wutal la ay téereem nga jox ma ko. Mu jox ma rendez-vous fi barab, ne ma boo fa dikkee ma jox la loolu loo ci bëgg te Almadi. Ma taal sama oto dem ba foofa mu wax pour jëli mbind ma. Ba ma demee di ko woo téléphone jëlut, ba tey jógoon jëlut, ba tey jógoon jëlut. De daa dina ma dégg. Léegi bu dee li mu wax comme critique bi, Imam Malik daf ne, Imam Malik suñu yaakaar ci alquran ak sunna, da daan jàngale di wax ne ku dul borom rawdu bi, ah, doo ki ne moo ko yónni mu yàlla ak yonent, mais ku dul ñoom boo waxee dañu lay critiquer ba mu neex, ba mu neex. Loolu lañ wax. Léegi borom xam-xam yi dañoo jël critique ñu définir ko. Ñu critique dañ ko soxla yat mooy yow mi koy critiquer da ngay am xam-xam ba pare, da ngay am xam-xam ci li ngay critiquer. Li ñuy wax jalousie nag day dañ ci sa xol ci ki ngay critiquer.
Jalousie.
Waaw, par exemple boo dee critiquer Alhaji Malick Sy, da ngay am niveau bi mu am ba pare première. Xam-xam bi ngay critiquer Alhaji Malick day fekk nga am ko moom ni mu ko amee. Comprendre nga ko bu baax?
Waaw.
Mais bu loolu lépp weesoo nag, da nga koo war a bëgg yow jëmmi Alhaji, da nga ko war a bëgg. Te boo koy critiquer yow waruloo ko critiquer parce que kii da nga ko bañ wala dafa am teraanga yu ko Sénégal di tarale ngir ab liggéeyam. Aussi la même chose, suñ Alhaji Malick dafa ne ba demee bi mu bind Axlaas na ne baaxoomu billaami aw bil miimi. Danañu tabax kaaba bu la neexee waxee, bu la neexee waxee ko baaxoom, bu la neexee bil miimi nga def ko miim wala nga def ko laam. Dèjà kooku mën nga dikk ne ko nii la ak du nii, d'accord na moom lu agsi na ko. Moom wax na itam mais saakal xulfu da umu mu ne wuute gaa yi dañ ko yàgg def, waaye daal ne seen ak wuute nee na aada la ci ñoom, nee na seen baax la. Kon kooku dèjà ba ñëw critique. Sëriñ Tuubaa bind na benn xasida bu ñu wax asiinu muhjamatun wal kaafu war raaw lir raa i wal baa i wa huwal baa u war raaw. Mu ne ak siina gi ni fekk xuruful hajaa iye, maanaam li ñuy wax xarfu abajada la Sëriñ Tuubaa jël baa di koy tas tàgg ci yonante bi, dégg nga, bañ ko def ay alfaas yoo xam ne maxruufun hinda luxatil arab, nekk loo xam ne lu ñu xam la ci luxatul arab. Mu del xat maam arafi abajada tas ko pàcc par pàcc, daan ne asiinu ak siina ngi nii muhjamatun mooy siin su tooy ci wolof. Mun wal kaafu ak kaafu ngi nii boo ko boolee aku raa. Mu ne ba tey lir raa i wal baay ak raa ngi nii aku baa waxuwal baa u war raaw. Mais boo ko jëlee muy baa ak raa, nga ne ko loo ci jub, mu ne ashukuru li rabbil bar, mu ne damaa bëgg a sant ñeel ki moom mbindee fi. Lu tee mu wax baat boobu? Xam ne ba ci mujj def na gaa yi may déglu, xam nga arab mën a xaru dafa ñu al ita. Ita mooy ngay wax baat ci daaneel bayit xabu. Par exemple, avant ngay am juróom-ñaari way nga indiwaat même baat, dañu loolu du rafet. Boo demee ci xilaas sab Allah mal doo ko ci fekk, malgré mille mille way la. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ci misaal Abu Bakr ni Siddiq su sidqi wala faa rafiqu nabiyul Mustafa xaara an ba u an ba u gis nga u xaara an ba u Abu Xafsinil Faruq sarwaahu naadirun bihi tas diinal Mustafa isa sa sa u isa sa sa u.
Ak an ba u, an ba u boobu dan dafa indiwaat bi muy daana ba daana isa an ba u, loolu el ita dañ naan kii xam-xamam baax na waaye rafetlu wuñ ko ndax damuy répétition bi dafa bari. Loolu al ita. Sëñ Tuubaa ne wa fil xasidati raatun mukarraratan. Mu ne bu demee ci xasida bi al sini moo jamatan mooy dafa bari ay raa yoo xam ne nee na dafa bari lu ma koy takraar di ko baamu, dafa bari nee na lu ma koy répété, dafa bari ay répétition. Waaye nag walaysa fiha bihamdillah ita, walaysa fiha nekkul ci baamu gi ma koy baam. Al ita mooy di indi baat di ko indiwaat. Nee na baat bi bu dikkee day niroo waaye du bokk lu ñuy firi. Nga niroo na de. Nee na nag problème bi mooy yow li tax ma wax lii, nee na loolu sama ci sant Yàlla parce que xam-xam bi ak niveau bi dafay nekk. Sëñ Tuubaa wax ne xam-xam bi ak niveau bi dafay nekk. Nee na nag Moodu Astou, yow mi xamul dara laay bañ nga ñëw di tiim sama téere bi gis baamu yu bari te amoo xam-xam ab décortiquer mbir mi, nga bëgg nekk kuy critiquer te xamul daal defal critique bi. Yaa man yu ayyiduhu, yow mi ñëw ngir critiquer téere bi, Sëñ Tuubaa ne fal tata it nasharan, maa ngi lay lancer défi, wutal xam-xam ba pare. Wutal xam-xam la war, wutal xam-xam effectivement critiquer, mais wutal xam-xam ak niveau. Loolu la ne wutal xam-xam. Yaa man, yow mi nga xam ne ni yu ayyiduhu da nga jóg nee na ngir jéem a def benn critique, fal tatta it fa faseetu ka, waaye laam gi amar la moom dañ laa digal mi ngeen duñ ne la ifxal wala tafxal. Maam baat bi fal yetta it mooy fal tatta it, fal tatta it mooy nanga farlu ci settantal ci am xam-xam xam ndax al itra gis nga ko ci xasida bi am la ndax naan innal xasida, ndax xasida bii kat problème bi ci nekk dëgg-dëgg mu la ko bëgg junj mu leer mooy xasida sawdaa un wa xarraaw dafay nekk loo xam ne na dama la ko pentiral men dafa weex tàll te effectivement boo dee am xam-xam da nga xam ne ni weexut daa ñuul. Dama ko ñuulal ba mu ñuul te boo amee xam-xam settan da nga xam ne lii ñuul dafa weex. Léegi nag critique effectivement Sëñ Tuubaa nangu na ko, Alxaaji Maalik nangu nañ mais ana ki leen war a critiquer nag kan la? Ki leen critiquer dafa war mu maîtriser langue arabe di ko làkk mu leer nañ bu wax baat bu ci def sax maxaarij bi du am problème. Xam nga dégg naa benn Fatiha Xalifa Aboubacar Sy radiyallahu anhu, dégg naa benn Fatiha ak benn wasam seen mu di ko jàng ci benn TikTok bi laa ko gisee. Nga gis xuruf yi ni mu koy indee, ni mu indee xuruf yi, maxaarij xuruf yi ni mu koy indee, nga xam ne kii ku sonn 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 la ci maanaam maîtriser langue arabe ba muy jàng alxuraan ji ak Fatiha bi ni muy gaawee, macha Allah. Waaye yow mi nga xam ne xamoo luy langu maam li ñuy xajam, bu dee arab dong nga xam, bu Xalifa Aboubacar di wax da ngay xam ne arab pur, dégg nga, bil maxaarijil xurufiya ci la maam ci la koy génne. Première. Deuxième mooy li ay daqaa'iqul lugawiyatul arabiyya, ma par exemple nga am ay jumtuwaay yi langue arabe laaj première pour nga xàmmee ko, parce que arab baat bi mën na ñëw niroo ak moroom ma. Xam nga baatu min, boo demee ci ñu jàngale grammaire, min, ila, an, ala, fi, rubba, ba, kaaf, lam, dañu xuruf yi foo ko fekk ci baat xarfu jar la. Xuruf dañ foo ko fekk ci baat xarfu. Boo demee ci maqaamaatul hariri, baatu min bi mu ko jëfandikoo, maanaam xam nga lu muy firi foofu? Maanaam baat bi min mooy waaji fen na. Te fi'lu maadin foo ko fekk day nasab. Foofu fi'lu maadin dafaa jasam. Kon nga xam ne ñoom dañ lay jox xaahida ba yàgg ñu soppiwaat xaahida bi. Man par exemple dañ lay jox règle, waaye maanaam dañ lay jox li ñuy wax règle générale, ne la lii foog fekk nii la demee, ñu dem ba ci biir ñu ne ay la yéwén ñoo ko waxoon mais waxeet ñoo ko waxoon ne nii lay demee, foog fekk nii lay demee, nga ñeenaaw ñu ne la waaye waxeet. Boo demee ci Muxaddamatul Kokki bi nga xam ne Sëñ Moor Kumba Jóob rahmatullahi moo ko bind, li ñuy wax al wisaalatul, li ñuy wax at tawsilul xarf bil xarf, ma imam Mal dana waxtaara Sibawayhi, imam Sibawayhi infisala kama taqam nu Malikin wisala. Par exemple mooy imam Sibawayhi dafa wax ne tawsilul baat sax saa su ne li ma gën a def mooy nga ko ciy jokkale, dégg nga, ne fa asqaynaakumuuhu wa maa antum lahu bi xaasiniin. Xam nga ne moo gën a guddi guddi alquran. Mu ne Sibawayhi dafa wax ne moom nañ ko séparé, neen imam Malik ne nañ leen taqale, waxtaara Sibawayhi infisala kama taqam nu Malikin wisala. Par exemple mooy imam Sibawayhi borom xam-xam la boo xam ne néew na ci borom xam-xam yi ci ay tolluwaay ak i maratib ak ci ay maratib ak i manasil ci ay darajaat ci xam-xam ni ñu ko làqee jéggi bu ñu jéggi woon dayo. Léegi nag critique bi, ndax nag xam nga yi ma la wax ni faaw nit ki da nga koy dajale. Mais nag du ci yem, da nga war a xam li ñuy wax naxwu. Naxwu Sëñ Tuubaa bi muy bind téere bi ñuy wax Saada Tullaab, bi mu démarré yéen ñi jàng daana kalaamuhum lafsun murakkabun mufiid bil qasdi nahwa innaha sala sa'id. Sëñ Tuubaa naka lay bindee arab?
Di jàngale grammaire arabe. Walan taxawsu lan xarfu nasbin xarfu nafyin wa nasbin xilma asyaaxikum xataa yakunu lakum, xataa yakunu naasixiina lakum. Comme ni ko waxee, du ngeen làkk xam-xam yi seeni sëriñ lu dul ne da ngeen leen a nangoo jëfal, ñoom ñu nangu leen a laaya biiree. Maanaam fëf bi mu am ci arab te bi mu wax daf ne ñay waa arabe ñoom nee nañ arab yi da caa génne boppam, parce que mi ngi sóoraale critique bu war a dikk. Parce que bu ne kalaamu naa lafsun murakkabun mufiid, ñu ne ko yow ku la def arab ab ajam nga, nit ku ñuul nga. Mu ne kalaamuhum, kon ñoom seeni wax ñoom ñoo xam. Nañuy wooye lafsun murakkabun mufiid. Nga am na bel xas di ci lañ jublu wax mooy in naxwa in xësa waa ji la saxit, mooy lafsun murakkabun mufiid, c'est-à-dire jumlatul mufiid. Bu ko bëggee doon boo waxee dañoo bëgg, dañoo war a xam yow li nga wax lan la. Mooy in xësa la saxit, waa ji kat sëñ Fallu nga ne xam ne texe na. Loolu kon kalaam dañu ne la bil ishaara, mënoo su ko junj ni nit boo ne ko ma boo di ko ne ko dama bëgg nga may ma xaalis, dégg nga, mu ne la ñaata nga soxla, nga ne ko nii sa juróomi baaraam, nga génn juróom may ko, dégg nga, mu dem yoonam. Xam nga dèjà moom wax na ci junj, nga xam li muy wax ba ngeen jëflante ci ishaara comme muuma. Waaye arab yi nee loolu du wax, dañu dëppoo wuñ ci loolu, mënul doon ay wax. Nee na wax daal day génn ci kaddu ki koy dégg, bu ko déggee xam li nga ko bëgg a wax lan la, mu mën ko appliquer. Léegi nag Cheikh Omar Diagne déggul arab, déggul arab, mooy mokkulul alxuraan, jegewu ko. Léegi nag ku mokkulul alxuraan, déggu arab, nan ngay lancer défi ñu critiquer Alhaji Ibrahima Niass, Sëñ Tuubaa, Alhaji Malick? Waa gars yi, loolu nag mu ngi mel ne tey jii, wax dëgg Yàlla, loolu Cheikh Omar Diagne ndax moom moo am niveau bu critiquer Cheikh Anta Diop? Parce que problème bi mooy lettre bi mujj bind mu génne présidence. Lettre boobu dañ ne 13 baat moo ci génn. 12 yëpp nee nañ français nangu ko. Koo xam ne làkk wi tax yow ñu nommé la ci sa poste. Ñoom ñi yëngu ci wet googu xam na ne yow maîtriser wuloo ko. N'est-ce pas? Léegi nag yow langue wi nga jàng, yow boo ko maîtriser wul, bi nga jàngul noo koy maîtriser ba ñuy critiquer? Parce que moom li Sëñ Tuubaa wax xamu ko. Mi ngay mel ne tey man benn séeréer ñëw taxaw fii làkk ay séeréer ba pare, ma ba pare xam nga déggumay séeréer. Sëñ Fallou, ma ne léegi séeréer bi waxam bi dañ ko war a critiquer, su ma ko critiquer lu may wax? Parce que moom li muy wax man xaw ma ko. Nit ki nag mbir boo ko xamul nan ko koy critiquer? Niveau bii critiquer, bien sûr am na, war naa critiquer ak ku mënul war nañ laa critiquer effectivement. Waaye est-ce que Cheikh Omar moo war a critiquer? Déedéet. Amul benn xam-xam ci àdduna buñ muuñ teg ko, buñ muul teg ko, Cheikh Omar am niveau di ko critiquer. Amu ci, amul benn xam-xam bu mu mën a critiquer, parce que amul benn xam-xam bu mu géeju boo xam ne yor na këyit ne këyit wii moo ma may xam-xam bi ma sañ cee critiquer. Par exemple, mais professeur bi ñuy wax professeur Sangaré, Omar Sangaré la, n'est-ce pas? Te mu nekkoon fee dañ ne moo njëkk agressé agression naxu fii ci grammaire français ci fi Sénégal, xaw ma nu ñu ko waxeeti. Moo dëkkoon Thiès te waxoon alxuraan moo ode kitaab bi muy ni mooy gis na ko ci langue grec ak yu mel noonu. C'est-à-dire kooku ku dem bay jàngale université, nekk ab universitaire, nekk professeur boo xam ne nangu nañ xam-xamam ba mu nekk lu ñu xaatim ci ay kayit, muy jàngale ci professeur ñu wax professeur Omar Sangara. Professeur boobu itam dem di jàngale université bu Dakar, ñu di ko fay, mu nekk université loose fa nag ak njabootam. Xam nga déjà professeur la. Bi muy wax ci alxuraan dafa mel ni gone koy wax. Xam nga lu ko waral? Dafa dugg ci domaine bu mu comprendre, bëgg a def ay critique. Te critique effectivement li ma wax léegi, pour nga def ko xam-xam bi dafay ne, parce que borom xam-xam yi yëpp gis nga Ibnu Malik ñu bindee, xam naa maa ngi bëgg a jël simili yi, waaye pour ñu xaw a am tuuti rek ab tënk te dellu si ci yeneen yi ñu tax a jóg. Ibnu Malik bi mu bindee téere boobu ñuy wax Alfiyatu Ibnu Malik, jëlee ko ci Alfiyatu Ibnu Malik. Bu ko bindee ba pare, Ibnu Buuna moo boole bosam ak boso Ibnu Malik. Bu ko bindee ba noppi, borom xam dañ ko def critique ne ko dañoo seetlu Alfiyatu Ibnu Malik bi, sa alfiya bi, sa junniy way, alfiya junniy way la, loolu lañ ci jublu. Daanaka liñ ci indi ay masdar dafa bari masdar. C'est-à-dire masdar mooy lu mel ni tey masdar maam, xam nga mi wax naan bi fax la lal fexlu su tajriidi aw faxulaa yaati yow maskuuru xay ñen aw xalaa faxulaa sa dàmbali bayit woon. Mi jàngal mu ne wax banta ah wan salas lan xaa tamaskana sal xaa xal na sa jawarabat xal wërtu murtaxilaa. Ba mu jàngale foofu, ba muy jàng bay jàngal naa daal na ridan hudan bi salaahin suma sit faxilaa suma sit faxulaa. Loolu bi muy jeex, xam nga lu wax?
Téere baa ngi nii. Nii boo demee Mauritanie lañ ko liggéeyee, gis nga Alxasanul wuldu Saydu Set Xeyti mu ko tuddee Turra. Tawsiixu laamiyatul af'aal libni Malik bi xiyaatati wa yurseexu Cheikhul Allaama Mouhamad Salim wuldu Haddud. Gis nga bi muy jeexal xasida bi moom Ibnu Malik mu koy jeexal.
Waaw.
Gis nga bi muy jeexal ne dañ wa innani abtaxi mimman raa xalalan. Mu ne maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen jël seeni dëbës ak seeni moyen ngeen taxaw fa seeni maa critique nag. Critique laa nee na critique laa soxla. Mimman raa xalalan. Ku ci gis lu jar critique nee na bëgg naa nga critique ko. Waaye gis nga ko mu ne fii mabtadabtu lahu an yuslihal xalala. Dan nan isaa tayaqqanahu jamban wa inna ala rabbul bariyat lii laa xayru li laa xayru muttakila. Mu ne effectivement dëgg la, bëgg naa ngeen critiquer ma nag, te na ko ñëpp def. Mu ne waaye damaa bëgg képp ku koy def na nga am xam-xam bu set wecc bu wér péng. Te nag ah man ngand laa de. Loolu la man ngand laa de, ngand laa, parce que xam-xam yii ngeen di wax dama ko peeg. Kon fa innal buxaas, maanaam piccam printemps du jéem a maanaam ne ci di gës ci sama ëtt, déedéet, man kuy laa, ponkal laa. Malgré loolu lépp nag ñu leen ngeen def critique, effectivement accepté naa ko, waaye xam-xam wuti leen ko ba pare dooroon ñu def critique. Sénégal, Cheikh Omar Diagne amul xam-xam ak niveau bu ko may mu ne day critique Xaadimu Rasuul, amu ko. Ñoo ngi xaar nag keneen ku am xam-xam ko ñëw critique ko. Amul xam-xam. Yaa ngi dégg nu mu tudd, docteur Ahmad Lo.
Waaw.
Ak Ibrahima Khalil Lo.
Waaw.
Ay xulamaa wu dañ ay borom xam-xam lañ, ndax mës nga dégg wala boog ci la ma gis man ci li ko topp ci seen waxtaan. Fu ñuy bind def critique ci Xaadimu Rasuul, dégg nga? Te ñooñu bu ñu ko doon def, man du ma ko accepter, ndax niveau am nañ ko, bien sûr, xam-xam dañ koo làkk ba mu wér, kenn nettabliwu ko. Dégg nga?
Waaw.
Ci ñoom sax la gën a yaayee sax ñu ne ñoom dañuy def critique ci Xaadim. Mais amagul ñoom téere Sëñ Tuubaa bu ñu la gën a ne la fii erreur la ñu war a wax, gisuñu kenn kam ko ko def. La mu wax mooy ki ma mu dégg ma Ibrahima Khalil Lo, Xaadimu Rasuul, sa Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Waaw.
Lam bindoon moom lii la, lii mooy lim jàngaloon, mooy la ñun lañ nekk ñun. Leneen lu nit nekk ci ñoom gaa yii koy wutoo ko topp ci ñoom, ñoom la concerné, moom concerné wu ko. Kon ñoom amuñ problème ak Xaadimu Rasuul, ñun dañu amal problème ñun.
Ñun ñu ko topp.
Waaw, ñun ñi de ñun ñi nekk ginnaawam. Ñaa ña nekkoon ak moom ñu ñoo moom problème.
Ñoom dañoo gëm ne ñi nekk ci ginnaaw ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ñëw bees, li ñuy appliqué du caage du li sëñ bi doon jàngale, li sëñ bi doon jàngale ñoom ñoo koy appliqué.
Waaw, ko ñoom loolu lañ gëm.
Waaw.
Te loolu man da ci am fànn goo xam ne d'accord naa ci ak ñoom, xam nga. Am ñoo xam ne d'accord uma ci ak moom effectivement, xam nga murid gi am na ci loolu tey. Bu Sëñ Tuubaa dikkaatoon dañ ko koy jàngal.
Waaw.
Pour mu xam ko moom dañ ko koy jàngal effectivement.
Moom sëñ bi.
Moom sëñ bi su dikkaatoon effectivement dañ am noonu faaw dañ ko koy jàngal pour mu xam ko.
Parce que bàyyi ko fi woon.
Parce que boobu ko fi. Loolu nag mooy l'islam mii. Yonent bu dikkaatoon dañ ko koy jàngal.
Waaw.
Parce que am na lu ci nekk lu wax moom xamu ko ci woon te boobu ko ci woon.
Waaw.
Mooy lim al bidaa li mu wooyee bidaa ne képp ku ko sos ci suñu mbir mi ku ci def lu bokkul daañu la ko delloo. Kon nit ñi sos kon effectivement danañ sos lu ci bokkul. Wax na sax man kasaba alayya fal yatabawwa maq'adahu minan naar. Ku ma fenal na nga préparé sa jéng ci sawara ak wala sa jotaay ci sawara.
Waaw.
Kon li nga ci mën a déggee mooy kon ginnaawam danañ ci indi lu ci bokk. Loolu nag bépp kuréel gu mu mën a doon la.
Waaw.
Kuréel yépp ah lépp lu sosu ci àdduna fa mu jëm mooy dina dem ba benn instant nit ñi dañ koy taawil ba yow mi ko sosoon boo dikkee doo comprendre. La nga ci xam mooy la nga ci bawoon, lañ ci yokk yow doo ko tam. Waaw, léegi nag loolu est-ce que nag niveau bi Cheikh Omar, Cheikh El Hadj Ibrahima Niass arabe rek la bind, El Hadj Malick Sy arabe rek la bind, Xaadimu Rasulullahi arabe rek la bind.
Waaw.
Moom déggul arab, xamul arab, xamul dara ci arab, dara dara dara. Wax léegi yow ñee nga xam ne ñoom ay kuy lañ ci xam-xam ak arab, maîtrise ko maîtrise boo xam ne jéggi na dayo. Yow français li ma la wax bi ngay bind sax, yow français bi sax borom xam-xam français yi nee nañ surtout nee nañ mbind mi normalul. Léegi yow sa mbind normalul ci yow li nga xam ne yow moom nga jàng un peu, ah li nga jàngul moom noo koy defee critique. Kon loolu sëñ Fallou, nit ñi da ngeen xam ne moom moo juum. Moom moo juum mooy moom ñi muy critiquer d'accord nañ ku leen critiquer. Te l'islam xam ne critique. Léegi nag mu ne benn doomu aadama parfait wul effectivement, tegtale wul na nag, tegtale wul ne parfait wuñu, parce que ku parfait wul boo dundee ci kaw suuf da ngaa war a am ay erreur. Ah kay, am na ñoo xam ne nit ku parfait amul, dëgg la, mais am ñoo xam ne seen vie parfait na, am na. Am na ñu seen vie parfait. Bu ñu defoon erreur ñu ne effectivement war naa mën a nekk, waaye parfait wuñ, waaye dañ am na ci ñi dañoo deful erreur. Sëriñ Tuubaa amul erreur, virgule amu ko.
Su ko amoon, noonam yi ñoo koy njëkk takk takk ay rajo di wax. Alaaji Malick Sy amul erreur virgule. Su ko amoon, noonam yi ñoo njëkk takk seen rajo di wax. Amuñu erreur. Effectivement, mënoon naa nekk nag, mënoon naa nekk. Mënoon naa nekk parce que ni mu mën a nekkee mooy man ak ñoom yem nañ ci bind istiwaiya xalqiya, li annana maxluqun min maxluqaatillah. Par exemple, yem nañoo man ci doomu aadama lañ, yem nañu man ci ay nit lañ. Waaye am nañ fulla ak fayda ak jom ak góorgóorlu ak jàmbaar ba wuuteeg man ci ay jëf ba faatu. Nga tàmbali keroog fi mu gënee àdduna ba fi mu faatoo moom Alaaji Maalik suñu denc ko. Ah, gisuñ vie bi moom parfait na. Xam nga lu mu ñu jaaxalee ba tax ñuy bawoo fii di ko gàmmu ji, muy woote ñu koy wuji. Li tax yow Alaaji Maalik parfait woo, nga fexe ba sa vie parfait, loolu problème, loolu suñu problème ñun. Loolu mooy suñu problème ak ñoom. Li tax yow Sëñ Tuubaa yow parfait woo, effectivement nga wutoon a parfait yow, parce que ñu ne yow ayam nga fexe ba parfait ñun, loolu suñu problème yow. Looloo tax mu ñuy màggal loo ñu jël suñu alal di ko jox. Di ko yaakaar naan ko bu ëllëgee man sa lesi yasfahu indahu illa bi ismihi nga ràmmuñu. Su ëllëgee suñ duggee ci bàmmeel yi gis na ñun loolu dañ koo gëm de. Man boog, man personnellement, man damaa gëm ni bàmmeel man naa dama moo cay dem, dama cay gis Sëñ Tuubaa, damay gis yonente, man dama koo gëm. Dama koo gëm effectivement, dama koo gëm. Xam nga am na ñu ko gëmul. Man damaa gëm ni Sëñ Tuubaa mën naa dox sama diggante ak malaayika yi laaj, parce que bind na ko. Am na benn taalibe bi mu faatu ci Jurbel. Bi mu faatoo, sang bi di am lu muy seet ngir bëgg koo booleeg moom ci ab téere denc ko. Sëñ Abdourahmane Mbàkke, borom xam-xam mag bu dikk fi Daarul Muxti, wala yu mag bi ku ne xam na ko. Ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxshawun. Sikk sàkkuma ci mbiram, wala yu mag yi la bokk, sikk sàkkuma mbiram. Daana def am na sama benn magu yaay, bi mu noppaloo bind na téere jox ko sama rakk ne ko bu ngeen demee ngeen dencaale ko. Bi mu dikkee ne ma waa lii nag sëñ Abdourahmane doo ko joxe, ma ne ko nañ ko def fi tolloog bopp bi, parce que kooku waliyu la te boobu mi ngi dund. Te boobu mi ngi dund. Ñun dañoo gëm loolu, ñun dañoo gëm ñun loolu. Ñun li tax ñu gëm ko nag mooy sëñ Abdourahmane moo ak suñu baay bokk baay. Waaye sëñ Abdourahmane li tax ñun moom mu doon ko xam ne nekkul ku war a parfait, li tax mu parfait nag ñun mooy suñu problème.
Lu leer.
Li tax mu parfait rek ba loolu tax moom bu ñaanee ci kaas jox ñu, ñu def na dañuy jariñ. Bu su même bu nañu am denc nañu am, ñu yàq ko barkeelu denc ko suñu suuf yére. Saa yuñ jaaxle dem sol mbubb mi toog jàkkaarloog Yàlla. Li tax sëñ Abdourahmane bu watoo ñun ñu mën a jël karawam denc ko, loolu la. Yooyu façon ay tabarrukaat la. Ay façon tabarrukaat la.
Aspect waaw, aspect politique et social laa bëgg ñu ñëw ci.
Waaw, bismillah.
Cheikh Omar Diagne, maanaam li nga xam ne ay jëf la wala ay wax yoo xam ne wax na ko dans ces derniers temps ci ku xam murid yi ak ni ñuy doxee, daanaka da ngay gis ne ñu ci bari ñu ngi naan Macky Sall li moo ko xañoon Touba yu mel nii. Am ñoo xam ne dañuy wax naan dañuy gis nañ, bëgguma citer tur, gis nañ fii koo xam ne wax na ne ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi ñoom ñoo ko sant parce que mënul def loo xam ne neexu leen ba pare ñu bàyyi ko ci. Mais lan la mën a jural régime bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk seen diggante ak Touba?
Xam nga régime bi fi ne, loolu sax la furut nekk débat tout le temps, dama bañ nit ñi def ko débat. Bu mu andi ñu problème ñun, parce que man régime boobu man dama cee bokk. Ah, wala boog man ci ma jàpp man dama cee bokk. Man damaa jàpp ne man régime man dara, le fait que man jàpp naa ci man régime bi laa bokk rek, kon man damay défendre régime bi. Damay bañ nag ñu def li ñuy wax tanaaxut, mooy dajale mbir yu bokkul. Gars yi, yéen bi mu set ngeen gis ab julit bu taxaw fee naan sàngara te ci yonent bi la bokk. Parce que moom naan sàngara dafa concerné yonent bi, concerné na ko. Parce que concerné wul yonent bi, ndax yonent bi daf ko digal, daf ko tere. Yonent bi digal na ko, tere na ko. Nee na ko ku naan sàngara benn yoon Yàlla bana la, ku naan sàngara ñaari yonent ba yonent man banaa la, ku ko naan ñaari yonent yëpp banañ la, ku ko naan ñetti yoon malaayika yi banañ, noonu la ko limee ba ne nit ñu baax ñi banañ la. Léegi en tant que julit day naan sàngara, ñu ne yonent baa ngi, gis nga njaboot ak yonent baa ngi nii, gis nga ni mel, kon yonent bi nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa mi bisu seen bisu taalibe boo xam ne day jaar ci lu dul noonu, di def lu dul noonu, di wax lu dul noonu, ah na ci réseaux sociaux yi di saaga kilifa yu baax ak di leen tudd ak di leen manqué. Te ci mbindam min bidaayati ilaa nihaaya gisoo fenn fu Sëñ Tuubaa manqué le benn kilifa kenn sëñ Fall. Kon nag su fekkee nag kee dafa nekk leader, moom le président Sonko ak le président de la République Bassirou Diomaye Faye, nga dégg li Bassirou Diomaye Faye wax ak li mu def, est-ce que yow loolu ngay weccee li keneen wax wala li keneen def? Bassirou Diomaye Faye màggal gi jotee wala bi mu gàññee ñëw na fi Sëñ Muntaxa sukuraam, jël addi am joxe, jël pexeem ak mën-mënam joxe, wax waxam yu rafet ba pare. Est-ce que loolu yow du la doy, le fait que yow loo xam ne bu doon moom sax moo wax leneen, waaye yow keneen a wax leneen. Sonko nee na ministre de l'intérieur circulaire bi mu bindoon pour déguerpir.
Waa Colobane moom yëgu ko. Effectivement, li mu doon def du conférence. Conférence bi, ndax lu concerne état bi la, ndax lu concerne fonctionnement d'état la, ndax lu concerne poste bi ñu ko dénk la? Déedéet. Loolu ay nit ñoo am seen ndaje ak seen conférence, dara jaare ko ngir mu defal leen conférence. Loolu yoonu président, loolu président néew ci. Président sax am na loo xam ne moom da koy wax te yoonu nguur gi du ci ne. Parce que le PM bi mu demee fële di waxtaan ak xale yi, lu mu wax moom, nga ne man ñëw fa en tant que premier ministre, n'est-ce pas? Est-ce que boobu da nga koy considérer na premier ministre moo fi ñëw? Bi muy dem ci waa ji fi jóge woon France, Mélenchon, dafa fa dem def en tant que premier ministre, dafa dem en tant que président Pastef. Foofu bu fa waxee dara du concerne république bi, du concerne république bi. Léegi Cheikh Omar bi nafsihi ma wax ay waxam, nan la mën a impacté wu ci politique gu Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak ñoom li Sonko wax ne képp kuy saag kilifa ak diine wala nga xas kilifa ak diine bokkoo ci man, nan la mën a répercuté wu ci loolu? Ku ni xalaatee da ngaa naa fekk dong nag, da ngaa naa fekk ku xalaatee ne ñee ñoo ko digal wala ñee dañ ca ànd ak moom, loolu ku ni xalaatee da ngaa naa fekk. Kenn ku ne sa doomi bopp dëkk na ci sa biir kër, yaa ngi dégg, dëkk na ci sa biir kër di def lu la neexut ba nga koy jàppante ak moom te doo ko mën a génn kër gi. Ñu gën a naïf ci borom kër yi ñooy am lu la naqari seen doom, dañ ko génn ne dañ koy génne. Ñooy kilifa yi gën a naïf. Par exemple, lii mooy li sa njaboot def te neexu la, kon day génn kër gi. Bu fekkee li mu def moo la naqari, bu génnee day libre ci gën koo mën a def totalement. Bu fekkee da nga bëgg a wéy di ko contrôler dans la main, da nga koy récupérer, teg ko ci kër gi, jëflanteeg moom li mu def te waru koo def, dégg nga, tey def ay prévention ci lim liñ dëgmal ci ni mu war a def, nga fexe bu mu ko def. Cheikh Omar Diagne effectivement njabootu ñooñu la, parce que ñoo ko nommé, ñoo ko teg fi mu ne. Waaye gis nga bu bindoon bu bind nominé à la présidence, président de la république, ah moom mu génnee fa, mu adresse sëñ Mountakha, wax ko lu mu ko war a wax. Ah, su may mere moom laay mere, waaye du ma mere Bassirou Diomaye Faye. Su may mere moom laay mere, waaye du ma mere Ousmane Sonko. Léegi nag foofu gis naa ñu gën a bëri ci patriote yi di am yenn position yoo xam ne su ma sañoon ngeen def ci très attention. Gis nga te ngeen ni da ngeen défendre Serigne Touba, da ngeen défendre kilifa diine, tax na ngeen foncé ngeen maanaam ci Cheikh Omar Diagne, waaye li muy yàq yéen a ngi jàppale seen noonu démb ba tey, ñoo xam ne ñoo rayoon seen 86 nit. Yéen a ngi leen di bëgg a may, yéen a ngi leen di bëgg a may baat ci ngir jenn jëm. Yéen a ngi néewal doole système bu ngeen màbb ba pare, te ñoom ñëpp a ngi ci seen kër tëju, te wallaay ku ciy lekk ba suur amu ci ñoom, ku ciy naan ba mandi amatul ci ñoom, ku ciy nelaw amatul ci ñoom, ku ci sa doom di nelaw amatul. Maa la wax lii. Te loolu dafa woon ngeen ne munta ne, te ñoom itam gëmoon nañ ne munta ne, te fexe ngeen ba def. Détail yii nag dañ ci dugal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko Yàlla def na ko li mu koy def ba pare. Ousmane Sonko doon na li muy doon ba pare. Wax naa ko, dama koy waxaat. Ousmane Sonko ci addunaam toroxtaanam dafa jeex. Àllaaxiraam itam toroxtaanam dafa jeex. Maam ndabal teraanga lay tiim di ci dund ba muy dee, ndabal teraanga loolu da koy sànguwaale ci bàmmeelam. Nit mun ta dox diggam ak ndabal teraanga, ndax dafa sacrifier boppam ngir population. Bu ngeen doxee nag, bu ngeen doxee ba ne moom ngeen di gàllankoor wala Diomaye ngeen di gàllankoor, su boobaa du ñoom. Ñoom histoire bind na leen te dootu leen effacé. Histoire reconnaître na leen te dootuñu leen décevoir. Kon na ngeen jël mbir mi ngeen distingué ko. Distinction bi mooy Cheikh Omar Diagne ak habitude am ci li ngeen mas a xam ne nii la daan waxee avant ba naa fekk ba baaxul gaa yi yéen tam. Cheikh Omar Diagne xamal nga ko moom am na ci lu mas a wax loo xam ne ci ñooñu la ko wax. Ah, te yéen man ngeen a waat ne loolu fi ne nii ñemee du ko wax. Da ko daan wax. Bu doon ne nag dafa dikk ci misaal, bu doon ne dafa dikk ci misaal, maître Ngagne Demba Touré. Xam nga def na benn erreur ci benn communication. Léegi nag bi mu dikkaate ba nekk au pouvoir, daf ko répété wala daf ko regretté? Daf ko regretté. Daf ko regretté mooy bi ko Pam Ngagne Ndiaye ne ko waaw, parce que bi ko Pam Ngagne Ndiaye laajee question bi, ah. Loolu dafa gën a dëggal ne moom ay ak njuumte la defoon, te dafa gën a wéral dafa juumoon. N'est-ce pas? Kooku déjà mooy koo xam ne moom mën nga ci jël comme référence ne kooku mooy Sonko. Te bu xëyoon sax def erreur yu mel noonu, doo ko moom la Sonko. Yéen li ngeen bëgg a yan Sonko day des. Li ngeen bëgg a yan Jomaay day des. Fu nit waxee daal ngeen ne ñoom ñoo ko wax wala ñoom bu naqariwu leen. Léegi nag li ngeen bëgg itam muy man personnellement, man bu doon maay Jomaay, bu doon maay Sonko, du ma ko dàq. Man sama position laay wax de. Sama position laay wax, ndax li mu wax ak lii muy def ni am na ñu gëm loolu. Am na ñu gëm ne critique dafa war am suñu kilifa diine, te man ci ñi ko gëm laa bokk.
Dégg nga?
Waaw.
Mais nag ñi leen war a critiquer fi mu ne nii yëgoowuñ Sénégal. Xam-xam boobu sénégalais yiy dund kenn làqu ko ci. Xam-xam bu critiquer Sëñ Tuubaa, xam-xam bu critiquer Alaaji Maalik Si, ñoom amuñu ko. Amuñu ko.
Waaw.
Xam nga tax amuñu ko? Ku sànku ba tax nga bëgg na maay moroomam, na def li mu def te wax li mu wax boroomam. Te seexal kem li say xii Bamba seexal ni mu ko nee ba mu jeex. C'est-à-dire ku bëgg maa moroomam Sëñ Tuubaa, na sàkk ko mel ni Ibra Faalun wa Ahmadu Ndumbe may lampab boroomam ak lampab boroomam. Te sàkk ko làkk jaglak Seydi Muxtaar mooy si maam Seexant ki dem ba sa yaare yónneen moo ki doomam. Ku nekk bu ñu jàng way wi nag ma ñaanal ma am ngërëmam ba baa may gis boroomam. C'est-à-dire mooy pour nga critiquer kooku da ngay xaw a sax bu mel ni moom sax lu faat la, waaye nga xaw a am tuuti daal xam-xam, tuuti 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 dafa baax.
Waaw.
Waaye xam-xam sero bopp boo xam ne dara néew ci, dégg nga? Mel ni man nii la ñuy def, fanaanoo téere yi di liir, fanaanoo ko di liir, noonu la ñuy def. Fanaanoo ko di liir di liir liir, bu ñu xëyee toog nettal liñ liir li saa li waa Quraysh naan in haza illa asatirul awwalin, ne yent bi lay wax ni du dara lu dul ay léebi ne la jiitu woon, guddi nga ko jàng, boo xëyee di ko tari.
Man ci loolu la gaa yi nekk.
Ci la gaa yi ne de, gaa yi amuñ niveau critique. Waaw kay.